Dina béykat yaa ngi ci coono goo xam ni maar day taali. Waxtu woowu gouvernement gu réewum Sénégal di régime bi ma nga maye patt pataaral goo xam ni maar day taali rek. Yéen kaayub des média bi naan man tension moo tax baykat yi fi mu ne seen boolu muñu kaay fees na dell këpp ci kaw gouvernement gi lan ko nar mel ni ku koy mooluwaale. Fippu national la baykat yi war a amal ni ki tey ci ngoon. Tribune naan man baykat ya fippu nañu te tey ci ngoon la ñuy uppaajam nguur gi naan ko wang. Ñoom baykat yi fas yéene amal ab concert bu casserole boo xam ni maar day taali. Dëggub semmeñang dend la de neex benn naqari fukk. Baykat yi fas yéene amal concert de casserole ni ki tey ci réew mi. Ñu ne déeta waaye ñu ñaabar ñaabari de manaan leen fu ngeen jëm. Yéene kaayub des média bi naan man baykat yi ngay laaj ndax ñoom ña nga naan duñ ca yam. Juróom ñaareelu plan d'action la ñu war a amal ci réew mi. Nee nañu nag faw yëngu-yëngal am, faw ñu wax ak ñoom, faw mbir yi am coppite daal di bouger ba mar day taali. Lu ko mooy baykat ci boppam mooy faatu fa yàllaaxu. Mbir yi ci boppam mani la dees na ko tàmbale concert bu casserole, waaye dees na amal conférence de presse aljuma ji ngir waxtaan ak askan wi nag, becci leen seeni jafe-jafe, becci leen seeni jàmbat jëmale ci nguur gi. Seen xol yi daal boo bëggee dégg-dëgg ña nga naan wadd na. Te plan d'action yi gannaaw concert bu casserole bi, gannaaw conférence de presse aljuma ji, dees na amal ab tournée ci luuma yoo xam ne programme nañ ko ci fan yi ñu jëm. Waaye tam am nay mesures yoo xam ne ñoom baykat jël nañ ko. Ah, dinañu manifester, manifester it goo xam ne mar day taali rek. Ca Kaolack lañ koy amal. Bëgg nag 1 million ci doomu aadama fekk si leen ñoom baykat yi, bokk ak ñoom seen naqar ba mar day taali. Direct News naan man révélation 2025, Abdou Nguer, Abdou Nguer ma nga xam ne moo dekkil Kocc Barma ba mar day taali rek. Laas yéene kaay naan man wàllu décentralisation day coppite boo moytul dina ci am. Ousmane Sonko nag acté na acte 4 ga de. Waxtu woowu Le Quotidien, Le Quotidien naan man ay chronique laay jeexale at gi. Ibou Fall ak Madiaga may sa joor mi nga xam ne ma ngi cey waxi bal naan kon yàlla bu la ca topp. Mohamed Gueye ma nga xam ne ma nga naan président Diomaye mu jéem dara te jox ñu yaakaar. Contrepoint bu Bachir Fofana mi nga xam ne ma nga naan dette cachée bi loo ci manti déggit mooy homme de l'année 2025. Waaye Rama Yade mi nga xam ne ma ngay wax ci gannaaw suñu rupture ak Donald Trump, lan la Afrique war a xaar ci 2026 bii? Walf Quotidien naan man loo ci manti déggi 2026 bii ñuy jëm e at la woo xam ne ñaabar ñaabari góorgóorlu daal moo fi des, ndax jafe-jafe yaa ngi fi jeexul ah diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. Waaye tam combat yi nga xam ne moo am ci local bi mi ngi fi tege. Sénégal ay atuma ki vulnérabilité ma ngi. Walf Quotidien naan man ak état boo xam ne war na goqi ñeenti yoon la ëppoon la mu daan goqi. Loolu lépp nag ngir fayee ko ay bor mi ngi fi tegee. Tribune yéen kaay naan man ab tàccu yi den nay leer jébbal na ko Gëm Sa Bopp lee jàmbaar, jébbalit ko Thierno Alassane Sall. Ma nga naan leen yéenay Abdou Bagul lëndëmal de fii lu fi lëndëm yéenay taxaw ngem bu ba dëgër naan nay leer. Xaalisu pétrole ba yéen a ngi naan nay leer. Coowal ASER ba yéen a ngi naan nay leer. ONAS ba yéen a ngi naan nay leer. 8 milliards sinistré it yéen a ngi naan nay leer. Ma nga naan leen tension ah jàmbaaru opposition ci réewum Sénégal yéen a booba.